Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiterie Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiterie Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp a ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiterie Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiterie Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy piraté naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi. Yaakaar naa ni tey ñu ngi fii ci Médina Gounass. Kii ñu taxawal, yaakaar naa kenn doot ko présenté, Papa Boy Djiné. Tey nag yaakaar naa turandoo moo war a génn dem fi nga xamante ni mooy arène nationale, fas yéene fa jàkkaarloog macha Allah ba écurie Boy Niang. Ñu ñëw nag fekk ko ci kër gi, du ñàkk ñu waxtaan ceeg moom, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy actualité. Duñ def lu nuyoog moom. Mbër, nuyu nañ la, ziar.
Yow maa lay fay amat.
Tey ñëw fekk la sa kër turandoo, nga koy waajal, mu war a génn wutali arène nationale.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam rek, incha Allahu rabi. Waaw, moom sama waay la, maaji maaji suñu mag la, même bu dul ay làmb sax ñoo bokk dëkk quoi. Ñu ngi koy ñaanal si bés bi, Yàlla suturaal ko. Waaw, ndax moom it ku ñàkk ki ñaan la quoi, suñu amee bés yi sonn trop. Waaw, rawatina mu nekk suma turandoo, maa ngi koy ñaanal suñu borom suturaal ko si bés bi tey, may ko ndam incha Allah ay.
Mais tey muy dajeek xale boo xamante ni yaakaar naa ni xale bu ñuy bàyyi xel la ci làmb, muy macha Allah nekk écurie Boy Niang di def ay performance. Su ma juumul déggagul mu ñal tey, loolu la lay def ci yow?
Non, kooku Madji du moromam si dara. Waaw, kooku Madji du moromam si dara. Maanaam làmb quoi, su fekkee si cadre sport kese lañ ko teg quoi. Madji li mu def si làmb ak ñi mu bëreel, ndaanaan yi mu bëreel, champion yi mu bëreel si làmb, ñun ñu ngi dañuy dem stade ñun ñi yëpp, mais amuñu dara lu ñuy xalaat wala di ko sikk saak si combat bi.
Leen ko dara.
Non, man damaa pas personnellement amu dara lu muy sóoraale si combat bi.
Mais ak ci li mu jóge, mu jóge ci défaite contre
Bu daanee du Madji, bu daanee man du ma bett.
Bu daanee tey du la bett?
Du ma bett, non.
Ndax lan?
Non, Madji moo kooku du làmb. Kooku moo ko ay Zidane ñu ñooy combat Zidane Junior bi.
Ñooy ay morom.
Waaw, c'est que Madji ak gëj a bëre bi, xam nga, ak jóge si défaite sax moo ko booleeg ñooñ, waaw.
Mais naka ngeen ko waajalee côté xeex, bëre?
Madji waaj na, parce que ñun depuis bi ñuy wàcc suñu combat yi ba léegi muy ànd ak ñun quoi. Madji li mu am ci préparation bi, su ko amoon ci combat bi weesu nii, du ko ñàkk mook Mbacke Faye. Waaw, mais Yàlla ak dogalam, jàmbeek pexem quoi. Moom waaj na nag bu baax a baax a baax, parce que depuis sama combat bi bi ma jógee Maroc, ñoo doon ànd di liggéey, man ak moom ak Alioune Seye 2. Bi làmb ji jeexee, en plus mu gunge Alioune Seye numéro 2 ba mu jeexal. Après gis nga moom looloo ko may sax, xam nga, mu def préparation bu jaar yoon ci combat bi quoi, waaw.
Macha Allah. Mais tey mën nañoo xaar arbitre sifflé, Madji Madji diriger xale bi, bëreeg moom?
Non, Madji amul dara lu muy diriger ci combat bi. Moom mooy xale, moom moo soxla, moom moo bëgg.
Xale bee bëgg.
Waaw, xale moom bu bëggee moom moo war a def dara quoi, waaw.
Mais tey Boy Niang war ko indi.
Waaw, Boy Niang sax moo Madji Madji numéro 1 ragal, ñun lijjanti wuñ loolu. Waaw, ñun ragaluñ loolu.
Bëtu tan jéggi na mbeddu melentaan.
Wallaahi, Boy Niang bu mag bu bëre woon ak Madji Madji, ñun loolu dérangé wuñu, waaw.
Mais tey ñëw fekk écurie Waalo ñëpp toog nekk ensemble, ñëpp doon benn, secret écurie Waalo?
Waaw, non, écurie Waalo comme ni nga ko gisee nii rek, rakk jox mag cër, mag jox mag cër. Ñun loolu lañ fi am écurie Waalo. Depuis bi ñuy nekk ay boy ba léegi nii ñu ngi fi, loolu moo fi mës a am tamit, waaw. Mais macha Allah ci dajaloo bi, waaw, parce que affaire bi mooy loolu quoi. Affaire moom job la, xam nga, ñuy ànd ñu ñëpp maas liggéey, Yàlla suturaal ñu, waaw.
Seen mag, yan nouvelle ngeen am ci moom, Lac de Guiers?
Waaw, Lac de Guiers ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, moom suñu grand la, suñu mag la. Metti na nag quoi, façon version yu nekk ñu ngi koy dégg, ku nekk mi ngi wax xalaatam, waaye de toute façon moom àdduna suñu borom mooy dogalee nu mu ko neexee ci jàmm bi quoi. Ku juumul it nattu du ñëw sa kaw quoi. Doomu aadama da ngay juum, après nattu ñëw sa kaw. Waaye lu ci mënti xew, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex, suturaal ko.
Di woo population Géejawaay yëpp, parce que Lac de Guiers, même bu nekkee benn jour, bégal na ko waa Géejawaay, indil nañu ay ndami ndami ndam. Kon na autorité yëpp jóg jàpp si, ñu ànd ñun ñëpp ñu xeex jàppale Lac de Guiers numéro 2 mu dellu soit si ay loxo, parce que pour di làmb la te doomu Géejawaay la, doomu Sénégal la. Yaa ngi gis olof li muy wax nag, juum moom aajowul ci mag wala xale. Waaw, juum juum la quoi. Waaye de toute façon ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, suñu borom suturaal ko. Lépp luñ ci mën, lépp luñ ci xam, képp kuñ ci xam, bépp autorité boo xam ne jàpp nañ la, buñ la jooytoo problème mu Lac de Guiers di nga ci dugal sa loxo, ñu ngi la siy jooytu bu baax. Di si woo suñu papa Mame Boye Diao bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi ko si woo suñu papa Mame Boye Diao. Waaw, moom na si jàpp bu baax a baax. Waaw, ndax moom Lac de Guiers yàgg nañ quoi, yàgg nañ trop trop trop. Waaw, ndéegay fan yëpp mu ngi essayé pour di ko woo ndeysaan pour waxtaan si ak moom, mais dafa voyagé woon, dafa demoon Turquie. Mais maa ngi koy ñaanal daal Lac de Guiers suñu borom taxaw ko bu baax. Kaso nag dañuy wax naan jommul kenn, képp koo xam ne war nga fa teg sa tànk rek, ala kulli haal li la fay yóbbu mun na bañ a doon loo def, mun na doon loo def, mun na doon luñ la def. Kon de toute façon ku fa mënti jaar, du kaso mooy tax nit bon, du kaso mooy yàq nit, du tax kaso mooy tax nit baax, déedéet. Waaye maanaam lu suñ borom di namm la rek si sa jëmm, ala kulli haal di nga si jaar bu suñ borom tuddee foofu. Di ñaanal Yàlla ñi nga xam ne musuñu fa dugg, xamuñu ko, Yàlla na ko suñu borom umpale, ñu ump ko quoi. Yàlla musal ñu ñun ñëpp ci lépp loo xam ne lor la lu lay yóbbu kaso. Parce que li ñuy wax naan jullit bu yeewoo teg tànkam ci kaw suuf rek, nay bàyyi xel ñaar yi chaque jour, dee ak kaso. Waaw, nit moom bu xëyee suba ba ngoon jot rek duggaat ci këram si jàmm rek, war na sante Yàlla loolu. Waaw, nit moom looy dox ak koo munti doon jubal nag ba gars yi di la wooyee tey wàlli wala di la wooyee kilifa wala di la wooyee leen, mais dee ak kaso, bés bu Yàlla sàkk boo yeewoo teg sa tànk si kaw suuf, jàppal ne jomm la ba keroog ngay dugaat sa biir kër. Yàlla ñu ci Yàlla musal ñun ñëpp si kàttanu Yàlla, incha Allah rek. Lac de Guiers ñu ngi koy ñaal di bokk ak moom naqari bu baax, wallaahi ñu ngi koy bokk ak moom bu baax, parce que ñun xam nañ kaso quoi, xam nañ méttiwaayu kaso, xam nañ coono bi si nekk. Waaw, rawatina ci moom ci âge sax bi mu demee kaso day gën a compliqué si moom quoi, parce que boo yoree yenn âge yi, yor benn style bi, yor benn image bi, Rëbës boo xasee teg sa tànk rek, képp koo xam ne yaa ngi si kaso bi di nga xam ne Lac de Guiers muy fi. Mun ngeen bañ a gisante nag, mais da nga koy xam. Léegi tey boo nekkee si yenn néeg yi, yow da ngay boo amee yenn kerse da ngay zone wu, da ngay sonn. Ba pare dund bi fa am dafa nekk dund boo xam ne maanaam amul ci sa biir kër. Waaw, amul ci sa biir kër, ndax sa biir kër soo neexee nga génn si néeg bi, dugg si néeg bi, génn si néeg bi, dugg si néeg bi, dugg si waañ, génn, xam nga toilette tout, mais lépp da nga koy bëgg a def si biir néeg. Loolu mooy métti waaye kaso quoi. Mais ñu ngi koy ñaan suñu borom suturaal ko bu baax balaa muy def ay fan yu néew, suñu borom teg ci loxo, kattanal ko. Di wax axlu làmb comme ni ma koy waxee chaque jour nag.
Parce que gars yi nee nañ taxaw bi moom dafa des.
Waaw, non, axlu làmb moom soo bëggee dégg-dëgg, ñoom mënuñu seen nit. Làmb mënuñu seen nit. Lu néew soo amee problème, lu néew mooy jug. Te li ñuy wax naan làmb buñ maasoo woon maasoo bokku ndey bokku bàyyi, làmb bu adversaire sama diggante ak sama morom ñu war a bëre dañuy jëflante, mais bu làmb jeexee ñu bokk ndey bokku bàyyi. Maam ak lu làmb xaj ñu si dara, buñ mànkoo ñun ñëpp xaj ñu si dara. Fii nag ku dul juum Yàlla bind ko quoi. Mais làmb ngay gis seen produit nekk si nattu wala nekk si problème, nga gis ñëpp couragé la seen bara. Doo gis CNG, doo gis membre CNG, doo gis kenn. Waaye ñu ngi leen di tàllal ay loxo, ñu xool problème bi luñ ci mën a jàppee, ñu jàpp si affaire yi, xam nga changé quoi. Parce que Lac de Guiers pour dire làmb la, comme niñ koy waxee chaque jour rek, def na lu bëri si làmb quoi, te am na lu mu dese si làmb, am na lu mu war a defaat si làmb.
Mais ba nga yëgee ni arrêté nañ ko, lan nga yëg en tant que rakk?
Waaw, non, man moom comme problème bi, man bi ma ko déggee ba biñ ko jàppee ba nuñ ko yóbbu, man dara aw ma si dara lu ma si bett quoi, man vraiment, parce que man xam naa lu bëree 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 bëri si côté yoon. Alioune Seye mun na ma mat seede wala Mathieu, waxtaan nañ, ma expliqué leen ci problème bi fi muy commencé ak ni muy jeexee avant loolu di si xew, parce que affaire yoon moo sévère diggante nit ak nit. Loolu nit ak nit ak ko mën a lijjanti. Yoon day taxaw neutre. Bu ngeen lijjantee loolu ba pare nag, après yoon am na article ci yoon lu mu lay wax boo wàccee yoon lu mu lay teg ak boo wàccul yoon lu mu lay teg. Mais diggante yow ak yoon, yoon mun na pardonner doomam, yoon mun na pardonner doomam, mais yoon mënul pardonner ma tooñ Ahmed mu dugg suñu diggante pour ma baal la. Yoon mënul loolu. Yoon li mu mën rek mooy teg la si yoon sa diggante ak Ahmed ngir bu ëllëgee nga bañ a defaat loolu.
Moo tax man affaire bi dara amul, dara du ma si bett quoi.
Dara la ci bett ni ba dib ba affaire yi commencé ba léegi.
Affaire yi bi mu commencé, depuis bu ñu ko appee, bi ñëwee police, man expliqué naa leen li nga xam ne problème foofu lay démarré te foofu lay jeexee. Parce que ñun xam nañ ci côté yoon lu bëree bëree bëri, bien vrai que jànguñu nag.
Kon yaa ngi ci doon dox ay jéego laataa muy egg fii.
Waaw, ñu ngi si doon waxtaan. Parce que li may wax chaque jour rek, comme dox problème dafa am nuñ koy doxee. Xam nga problème boo ñëwee ba mu ne kët na jonn, ngeen ñëw ba tribunal, problème mënu lijjanti ko foofu, rawatina sa diggante civil ak civil. Maanaam diggante civil ak civil, bu ñu amee problème, balaa problème bi di yegg ay tribunal wala ay police, fa lañ ko mën a lijjantee. Mais bu ñu yeggee ba ci fu mbaxane doonee benn yoon, moo ñuy lijjanti. Xam nga gars yi, loolu mooy seen problème. Da ngay gis ku nekk di bëgg a expliquer, di bëgg a détail, mais yoon dafa am benn circuit bi muy doxee. Suñ luñ mënul lijjante si biir koñ bi, chef de quartier lijjantiwu ko. Tey mag ñi dëkk si koñ bi lijjantiwuñ ko. Bu yeggee ba police, police yu liggéeyam lay def. Amul ma dem te ñëw.
Te mënoon nanoo fexe ba mu bañ a yàgg fi.
Voilà, loolu moo nekkoon li nga xam ne mooy première dox jàmm.
Mais fautif bi ñan la? Ñi mu amal problème la, moom la wala ñan?
Non, ñoom du ma ko si jox kenn, parce que ku si nekk mun nga bañ a comprendre li xew. Muy ñoom ci seen côté, muy ñi mu amal problème, mun nga bañ a comprendre. Loolu mooy affaire bi quoi. Ku si nekk mun nga bañ a xam nan nga mën a doxee problème bi si jàmm. Waaw, mais procédure pour ñu dox loolu ci jàmm nag dafa dépendre woon avant ñu yegg police mooy yegg tribunal. Mais comme yegg na tribunal, yegg police, même bu diggante civil ak civil bu ñu leen réglé ba pare, après la dajee day des ak yoon, parce que yoon dafa am lu mu wax. Léegi yoon li mu wax nag, tey buñ ci sukkandikoo ñun ci ñi nga xam ne ñun jaar nañ ci xam ko, dañuy xam problème fu muy commencé ak fi muy yegg. Ñun dañ koy xam quoi, parce que ñun dañu doon nekk Rëbës, dañuy toog, nit bu rentré tak soo expliqué sa problème, ñun dañ lay wax yow li problème bi di ni problème bi di demee, ni muy mujjee, soo taxee ni muy mujjee. Soo yeggee rek am na si dañ lay laaj ne la juge bu la boo yegsee fii, bu la laajee lii, bul tontu lii, la waxal lii, parce que dañuy xam quoi.
Dañuy yërëmante seen.
Dañuy yërëmante suñu biir. Problème bu ñëw, gars dañuy waxtaan wax la. Boo yegsee rek dañ lay naan, boo yegsee bu ñu lay waree bàyyi, boo yegsee dañ naan la problème bi dañ lay bàyyi, soo boo taxee dañ lay bàyyi. Loolu mooy affaire bi quoi. Léegi nag waaw, léegi moo tax nag problème bi, ñun ñi nga xam ne ñoo jege Lac de Guiers, ñun ñoo ci mën a dox tànk jàmm, sol suñu dàll, waxtaan ci. Après bu demee ba des diggante yoon ak Lac de Guiers, yoon boobaa mun na daw pourcentage, dawal yërmande si Lac de Guiers. Mais man Ahmed, su ma amee moom problème, suñu yeggee ci yoon rek, léegi Ahmed mooy nekk faveur bi. Léegi faveur bi nag, suñu waxtaanee ak moom ba mu bàyyi, après day des sa diggante yow ak yoon. Sa diggante yow ak yoon nag, yoon mun na si doomu dëkkam mu wàcc yoon, mu teg ko si yoon, mais pas teg si yoon boo xam ne day metti, parce que loolu mooy àdduna quoi, waaw.
Yàlla na ko suñu borom.
Jàmm suturaal ñu.
Mais yaa ngi waaj la 30.
Man non, waaju ma de.
Non, waaju sa diggante ak Tapha Gueye. Waaw, doo ci wax, may ñu ci tuuti.
Vraiment.
Papa bëggul ci wax, bëggul wax ci la 30.
Yàlla na Yàlla def jàmm, maa leen di suturaal, Yàlla suturaal ñu, jàmmal ñu bala 30 incha Allah. Am leen jàmm rek gaan.
Ba nga noonu. Ayca, kontaan nañ ci moom.